Abonné, abonné gaaw, abonné. Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw tey like. Touba Xassida TV, Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw, aboneel gaaw. Touba Xassida TV.
لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi fi teew ak mbokk taalibe yi ak ñiy dégg suñu kàddu, ñu tàmbalee suñu kàddu ci nuyoo ak ziyaar, jiital ci Xalifatul Aam Muridiya Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal suñu Borom yàggal ko ci tey laas. Waaye nuyoo ak ziyaar yi ñu teg ko ci loxol jëwriñu kër gi, muy Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, ñu jottali ko mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal njabootu Sëriñ Darou Assane Ndiaye. Di nuyu bu baax daayira bi nga xam ne ni ñoo taxawal jotaay bi. Di nuyu ba sama mbokk yi nga xam ne ni ñoom laa seqal jotaay bi, Sëriñ Cheikh Ndiaye, gën Sëriñ Cheikh Ndiaye, di leen rafetlu bu baax li nga xam ne lay taay jotaay bi. Ñu ko sëñ waxee léegi nag, ñu bokk yi waxoon ne nañ ci jottante kàddu mooy taxawaayu bu ñu war a am ci jamono ji ci xew-xew yi nga xam ne nii moom la ñuy séentu ak yan matukaay lañ mën a jël ba sunu tànneef ñu mën koo teg ci tànneef ka gën. Ñu yokk ci nag taxawaayu nitu diine yi ci yëngu-yëngu yi nga xam ne nii ci lañ jëm. Tomb waxtaan wi foofu rek lañ koy tënk. Ñu toll ci jamono joo xam ne nag yaakaar naa ne buñ ko doon waxtaane mooy foo xool ci àdduna bi fi mu nekk nii, ñu ngi dund ay crise, ay jafe-jafe yoo xam ne ni daj tasaaroo na ci àdduna bi. Réew yi yëngutu ak dal ñàkk fa, te ku nekk xam ne réew bu yëngutoo te ak dal amu fa, la cay topp mooy deltu gannaaw ci wàllu koom-koom, waaye itam ci wàllu dundiinu askan wi. Mooy li ñuy gis léegi, tooñ gi, criminalité bi dafa yokk, violence bi tam gën a tasaaroo ci biir àdduna bi, tasaaroo ci biir nit ñi. Loolu nag laaj na ñu am taxawaay bu mat sëkk ci jàmmarloog moom. Suñu ko fi mënta jëlee itam, ñu fexe ba li ciy juddoo ci ay ngirte te mën a naxal suñu dund ci kaw suuf, ñu fexe ba loolee lu mu gën a néew gën ci. Ñu gis nag ne bokk na ci liy sabab crise yu mel noonu ci àdduna bi mooy léeg-léegi askan yi dañuy yonjox, dañuy échec ci jóge ci li ñuy wax période de transition, maanaam jóge ci benn étape jëm ci beneen étape. Loolu population yi àdduna bi yëpp dañ ciy jaar. Ay jamono day ñëw ñu war a jóge ci tomb dem ci beneen tomb, jóge ci point dem ci beneen point, wala jóge ci étape dem ci beneen étape. Bu dee xeet yi nga xam ne ni seeni ñor matagul nag, ñaare ñoom dig-digal boobu ci lañuy jaxasoo ba réew ma dootu tegu ci aw yoon wu mel noonu. Loola dana indi tey ab xeex ci biirum réew, dana indi ñàkk a dal ci biirum réew. Réew Afrique yu baree bari boo leen xoolee fi nekk nii, ñi ngi dund crise bu mel noonu. Mooy dañoo yoon jox, dañu échec ci seen transition, mu dugal leen ci guerre civile boo xam ne nii ba léegi ña ngi koy dund. Boo demee Soudan moom nga fay fekk, boo demee Congo démocratique lu mel noonu nga fay xaw a fekk, boo demee Syrie, boo demee Yaman, réewi arab yu bare bare boo fa demee da nga ko fay fekk. Kon ñàkk a xam nu ñuy jógee ci taxawaay dem ci beneen taxawaay dana jur léeg-léegi réew mi am ay jafe-jafe yu ñuy dund. Waaye itam dana juddoo ci ñàkk a xam nu ñuy tànne. Bari na lu ñuy jàmbat loo xam ne nii li ñu ko teg mooy ñàkk a xam nu ñuy tànne. Moo tax léeg-léeg dañuy tànn nit teg ko ci suñu kanam ba noppi tànnuñ ko ci critères yu leer nañ, bu ñu noppee nag di ko rëcc, fekk na rëcc dafay weesu. Kon fii ci Sénégal ci jamono ji ñu toll nii, képp koo xam ne nii am nga seetlu te dugaloo ci farfarloo, dugaloo ci féete, waaye rek nga jàngat mbir yi ni nga ko gisee ak ni la ko sa xel joxe, yaakaar naa ne du ñàkk nga am luy ñox-ñoxi wala boog tiitaange loo xam da nga ko am ci fiñ toll nii ak situation fi ñu toll, mën na laa jaaxal. Waaye itam li ñuy séntu fii ci kanam weer wala ay bis ay bis muy élection yi nga xam ci lañ jëm, moom it dana la xaw a jaaxal bu fekkente ne jàngat nga mbir mi te ko ci am xel kese. Moo tax ñu jàpp ne ñun discours yépp jamono ji ñu toll nii fenn rek la war a jëm, te mooy waxtaan ak nit ñi ba bu ñu àggee ci def def yëngu-yëngu yooyu noonu ciy génne. Rawatina nag discours bi bàyyi ko ci nitu diine yi, moom fi mu nekk nii wërta jëm fenn Fu dul waxtaan ak mbooloo mi, waxtaan ak nit ñi, waxtaan ak lépp ci nit ñi, te mooy masse populaire bi, ñu yee leen. Waaye kilifa yi ni sunu kanam, moo xam kilifa yi diine lañ wala kilifa yi àdduna lañ, ñoom it ñu soññ leen. Kon nañu yee lépp ci nit ñi, soññ kilifa yi, ba ku nekk ci ñun mën a yëkkati sa loxo ne li ngeen di tiit ne dana am ci réew mi, loola du bàyyi ko ci man. Loolu war nañoo yoote soññante ba ku nekk xam responsabilité bi gàllu saw loos ci bu réew mi amee ay yëngu-yëngu. Ku nekk mën ñoo garanteel ne li ngeen di tiit du jógee ci man. Waaye itam war nañoo yee li ëpp ci nit ñi ba ñu xam ne stabilité, te mooy ak dal cim réew, jàmm cim réew, xéewal la goo xam ne nii balaa nga koo xam da nga koo ñàkk. Tey am na ay réew yoo xam ne nii tolloon nañ ci ay situation, dañ ne woon lu ñu mën a fexe ba génn ci rek dinañ ci génn. Tey bu ñëwoon siiwee jotaat lañ amoon ba taxoon ñu doon xeex, ndax gis nañ ne li ñu am léegi lañ doon xeeb dem ak bëkki démb moo ko gën ci ñun. Kon ak dal cim réew dafa bokk ci xéewal yi nga xam ne nii balaa koo nit a am daf koo ñàkk. Waaye itam war nañoo yee lépp ci nit ñi ba ñu xam ne tey développement bi ñuy waxtaane, ku nekk jël di la ko dig naan la soo ma falee danaa am indi développement ci réew mi. Nañu xamal nit ñi ne leen développement mënta juddoo ci situation anarchie, situation bu jaxasoo mënta jur développement. Kon képp ku lay dig développement te bëgg koo jaaral ci baj-bajum réew, na la xam ne développement ba luy dig boobu mënta ñëw. Nañu yee nit ñi itam xamal leen ne bu ñu toppee ñi nga xam ne nii ñoom jàpp nañ ne liñ bëgg nuñ ko mën a amee baax na, yoon ñu mën a jaar ba am ko rek baax na. Buñ leen toppee ca loola, ñoom danañu dugal ci situation boo xam ne nii ñun ñi dong ñoo ciy loro. Ñun ñi nga xam ne bu Sénégal doon tàkk ba jeex tàkk, duñ dem fenn, fii lay toog mu tàkk suñu kaw ba jeex tàkk. Kon buñ leen toppee ci seen doxin woowee, ëllëg si lu mën di xew, ñooñu ñu ci doon dugal mën nañ fee génn bàyyi ñu fi. Bu ko defee ñun ñooy dund conséquences yi nga xam ne nii ñoo ci jële. Moo tax yooyu lu ñu war a yeetante la suñu biir, yee ci nit ñi ba ñu xam ne kon am na responsabilité bu diis boo xam ne nii mi ngi gàll ci sunu loos. Responsabilité boobu nag ay jamono day ñëw mu gën a feddali ko, mooy suñu demee ba war a tànn, tànneef boobu nekk lu mënta ñàkk. Kum ci mënti doon ci ñun, il faut que nga tànn. La ngay tànn nag yaa xam, waaye il faut que nga tànn. Même boo demoon ba ne du ma tànn sax, ñàkk a tànn gi nga tànn mooy da ngaa tànn ñàkk a tànn. Kon nit mënta ñàkk ba na tànn bu tànn jotee. Kon nag ku nekk ñu war ngaa bàyyi xel ci ne sa kàddu doonte benn la, sa xob doonte benn la, jàppal ne mën naa basculer mbir yi, mën na koo yóbbu fii wala mu yóbbu ko fële. Kon li muy tuuti tuuti bu ko xeeb, ndax xob yépp bu ñu ko dajalee moo ñuy jox li ñu war. Te ku nekk ñu bàyyi xel tam te ka ngay tànn nag, képp koo tànn, lépp lu mu def ëllëg ak si biir, na la wóor ne dañ la cay limaale. Su dee lu baax la, am nga ci yoon; su dee safaan la tam, am nga ca la ñuy am ci ab safaan. Kon ndax yaa ko tànnoon. Kon tànn googu responsabilité bu mag a mag la boo xam ne nii gàllu na ci sunu loos. Te nag réew yu baree bari ñu ngi ciy jafe-jafe, te la leen koy yóbbee mooy ñàkk a tànn tànneef gu jaar yoon. Ndax am na ñoo xam ne nii bu tànn jotee, xëy na xamul yan critère lañ war a xool ci nit ki ba mën koo tànn. Ñooñu mën nañoo tànn tànneef bu teguwul ci yoon. Am na ñoo xam ne nii xam nañ ko bu baax a baax, waaye nag dañoo jaay seen ngor, jaay seen kàddu, ñu jënd ko ci alal, tax ñu tànn tànneef boo xam ne ni teguñ ko ci yoon. Comme ci man di doon ci ñaar rek, la muy jur ab safaan rek lay doon. Kon defe naa ne solo waxtaan wi foofu rek lañ koy mën a jëmale, jublu ci nag yeetante ak soññente, ak itam xool bés waxtaan ci suñu biir ci problème yi nga xam ne nii ñu toll nañ ci, ñu waxtaan ci te jublu ci rek nag leeral ak wax li nga xamoon nañ jàpp ne mooy la ca wér, ngir ñëpp mën cee jariñ. Xëy na ngir gën koo leeral, danañ waxtaan tuuti ci li tënk mbir mi, te mooy politique. Lan mooy baat bi, fu mu cosaanoo ak lu muy tekki dëgg-dëgg, ak war gum war ci képp koo xam ne nii gis nga ne man nga ko, boobaa jëfe gi moom day doon lu war ci yow, te danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Su ko defee danañ waxtaan ci bokk ci yëngu-yëngu politique, yan xeet la ak yan warteef mooy gàllu ci loola. Suñu noppee danañ xool critère, mandarga yi nga xam ne ni, nattukaay yi nga xam ne ni mën nañ cee sukkandiku ba suñu tànneef ñu jàpp ne mën naa jaar ci aw yoon. Xëy na fa ñuy wàcce suñu kàddu nag mooy li ñu ci gën a yitteel mooy waxtaan ak kilifay diine yi, nitu diine yi, ñu waxtaan ak ñoom seen diggante ak politique, ban taxawaay lañ ci war a am, ndax jàpp nañ ne am na ci loo xam ne nii des naa leer ci bopp ñi nga xam ne nii ñoom lañ ko seqal.
Kon nag bu ñu nee baatu politique, baat bi lu yéemu lay doon ci wolof, waaye ci ñuy gëstu dañuy wax ne nit mooy bàyyi ma boo xam ne nii suñu borom daf koo mooñaale def politique. Ni nga xam ne ni lekk ak naan mënta ñàkk ci ñun, def politique tam mënta ñàkk ci ñun, ndax ci li ñuy sukkandiku ba mbirum mbooloo mi ñu mën koo yéwénal, mën koo jaare ci yoon. Ci li ñuy sukkandiku tam ba état bi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, ñu mën koo saytu jaarale ko ci yoon. Ci li ñuy jaar tam ba ku nekk ci mbooloo mi li sa àq nga jot ci, waaye tam ku nekk ci mbooloo mi ñu ubbil la bali sa xalaat ci doxinu réew mi nga wan koo génne, wane ko te dara du la ca fekk. Ndax duñ jàpp ne réew mi lépp ñëpp la, te lépp ñëpp nag lu ne ku nekk daf caa nekk. Ñun ñëpp ku nekk ñu am nga loo bàyyi ci say àq ak say yelleef ak say man-man, ñu boole ko jox ko menn mbooloo wala kenn nit ne ko saytul. Kon la muy saytu ñun ñoo ko dénk, te ñun ñëpp ku nekk am nga ca cër. Moo tax askan wi ci mbooleem li ko composé, muy ay góor, muy ay jigéen, muy ay mag, muy ay ndaw, ñoom ñëpp dañoo warteef ci ñoom la ñu dugal seen kàddu ak seen gis-gis ci ni réew mi di doxe, rawatina nag xale yi nga xam ne nii ñoo ci toll te gën cee féete. Kon nag xëy na boo gisee tey ñuy bañ baatu politique, mooy politique bi en tant que théorie ak politique ni ñu koy pratiquer léeg-léeg dafay wuute lool. Waaye mbir mi mi ngi mel ne l'islam ak jullit yi. Tey bu fekkoon ne l'islam da nga koy natt ci dundinu jullit yi fii ñu toll nii nii rek, mën naa am nga xeeb l'islam. Naka doon tam politique boo ko doon natt ci politiciens yi ni ñuy doxee jamono jii rek, mën naa am nga bañ politique. Waaye nag kon nañ ko delloo ca cosaan, ndax ñoom ñoo dem ba soppi politique muy xaste, xuloo, wax lu noonu, wax lu dëgg, wax wax ju ñaaw, ba àgg sax ci toggoo ay crime, ay tooñ yoo xam ne nii da nga koy teg ci kaw nit ki, rey koo xam ne nii defu la dara, yoonam ñëw ci, wala nga jàpp koo xam ne nii deful lenn luñ koy tëjee, nga tëj ko, lépp nga di ko def ci turu politique. Loolu nag amul benn relation ak baatu politique ci cosaan. Kon politique weesuwul nu ñuy saytoo mbirum askan wi ba teg ko ci yoon. Loolu nag defe naa ne ku nekk ci ñun war ngaa gëm ne kon dugal ci sa kàddu, dugal ci sa xalaat mënta ñàkk. Moo tax léeg-léeg sax day doon warteef ci nit ki mu dugal xalaatam ci ni réew mi di doxe, wala boog bu nekkul warteef, li ñuy wax faratay jëmm itam day nekk faratay joo xam ne nii bu ko ñenn ñi taxawoo te nañ koo taxawee mat sëkk, mu wàcc ñi ci des. Waaye ñun ñëpp ñu toogoon di seetaan rek ba réew mi dugg ci guta, boobaa ñun ñëpp ñooy bokk am toor. Waaye nag ku ne xam na ne képp ku nekk yaa ngi bokk ci yëngu-yëngu politique, war nga koo sori lépp luy làmbatu, war ngaa xool la ngay def bu baax te doo ci tañaxu, doo ci làmbatu. Ndax ñu bari ci ñi ñu tudde ay politiciens suñu jamono ji, ñu ëpp ci ñoom dañuy làmbatu, waaye li ñuy def taxut mu leer ci ñoom. Te nag ku am xel ku nekk war ngaa xam ne bala ngaa dëgëral dara wala nga koy woyafal, war ngaa xam la ngay dëgëral wala la ngay woyafal lu mu doon. Te ñu xam ne bokk ci yëngu-yëngu politique dafa laaj formation ci wàllu njàng, formation ci wàllu melokaan, formation ci wàllu doxalin. Dafa laaj tamit nga am culture générale boo xam ne nii moo lay may nga xam jamono fi mu toll ak ni muy doxee. Moo lay may tam mbir mu nekk nga mën a xool la ca biir, waaye doo yem ci kaw rek, waaye da nga mën a jàll ba ca biir nga xool. Kon kii yëngu ci politique war naa xam loolu mënta ñàkk. Waaye nag su fekkee da nga yëngu ci politique teg ko ci sa bànneex ak sa bëgg-bëgg baan rek, loola moom li ci ëpp ci rëcc ci lay mujj, te mooy dal ñu baree bari ci ñun. Ñu war a xam ne nag diggante bokk ci yëngu-yëngu politique ak di ko teewe, am na ñoo xam dañuy teewe rek waaye bokkuñu. Ki bokk mooy ki nga xam ne nii ca biir mbooloo ma dañ koy déglu kàddoom, mu ci am ca taxawaay bu leer nañ di ko wax, bu wax jotee mu koy wax, ñu koy déglu, kooku la ñuy wax ki bokk. Waaye ñun ci ay militants yu baree bare ci ñun mooy ñi nga xam dañuy teew waaye bokkul ci yëngu-yëngu. Ñooñu di bokk ci politique nag mën nañoo def lu toll lu tuuti tuuti ñetti xaaj. Am na koo xam ne nii kartam rek la yor, ab électeur la moom, kartam dong la war. Am na koo xam ne nii dafa créer parti wala mu créer mouvement boo xam ne nii dafa am projet bu mu teg, ab programme, bëgg nit ci ànd yeeg moom ngir mën koo jëmmal, wala muy kilifa diine boo xam ne nii mbooloo ne ci gannaawam, mu leen di digal ñuy def, mu leen di tere ñuy bàyyi, te am fu mu leen bëgg a orienté ci wàllu taxawaay ci wàllu politique. Ndax ñu bàyyi xel ci ne kilifa diine bu nekk am na sañ-sañ ci lu mel noonu, te daañu ko gën a leeral ci kanam. Kon ñett ngi noonu yoo xam ne nii am na charte yuñ bokk, waaye nag am na ku nekk am na charte boo xam ne nii yow dong yaa ko jogoon. Charte bi ñu bokk ñoom ñëpp mooy ñoom ñëpp war nañoo xam li ñuy def lu mu doon.
War nañu am yëg-yëg dem ci responsabilité bu diis bi gàllu seen loos ñoom ñett ñooñu. Bu ñëwee ci ki nga xam ne ni nag moom carte ba mu yor, bu wote jotee mu dem wote ji sànnil ko diw wala keneen, kooku war naa xool carte bi ne li muy woyof woyof, ëllëgu réew mi moo ne ci gannaaw carte boobu. War naa xool carte bi li muy woyof woyof, mu wóor ko ne ku mu ko sànnil ëllëg lépp lu mu def daañu la ci limaale. Boo ko sànnilee koo xam ne nii lu baax rek lay yéene ci réew mi, di ko teg ci yoon, luñ ko ci fay daañ la ci fay. Waaye boo ko sànnilee koo xam ne nii day xeex diine, di ko màbb, di taxawal jikko yu safaanoo ci biir réew mi, boobaat lépp luñ koy fay da nga ca am. Kon carte bi li mu woyof woyof, jàppal ni ëllëgu réew mi, ëllëgu askan wi moo ne ci gannaaw carte boobu. Kon balaa nga koo sànni war ngaa xalaat xalaataat bu baax a baax. Te boo koy sànnit war ngaa tànn ki nga xam ne nii, bu fekkee jullit nga, war ngaa xool ki nga xam ne nii moo gën a jege sharia nga sànnil ko ko. Bu fekkee nag kenn jegewul sharia tam, lu mënti mel am na ci ku ci tane, nga seet ka nga xam ne tane na te nga teg ko ci xel ak xalaat rek dem sànnil koo koy. Bu dee ki nga xam ne nii nag moom dafa yor parti politique wala mu yor mbooloo moo xam ne nii da leen di woo jëme leen ci programme bi mu yor ngir ñu mën koo taxawal, kooku tam war na laa xalaat ne projet bi muy proposé nit ñi war na koo teg ci principe yoo xam ne nii dana dëppoog suñu diine en tant que ay jullit, waaye itam dana dëppoog suñuy aada ak suñuy cosaan. Mu war a xamit ne moom itam responsabilité lay am ëllëg ci kanam Yàlla, waaye ci kanam mbooloo mi nga xam ne nii mooy askan wi. Képp koo xam fal nañ la ba ko toog, na la wóor ni ëllëg suñu borom dana la laaj lañ la faloon, loo ca def ak loo ca deful. Waaye itam ëllëg ci histoire danañ la àtte ndax bañ la falee la nga waroon def, def nga ko wala defoo ko. Kooku itam war naa mën a bàyyi xel lu mel noonu. Képp koo xam ne ni nag diine moo la sonal, diine moo la dëkkal, diine moo lay waral buñ la joxee cër, diine moo tax ñu la koy jox, jàpp nañ ne waroo mën a défendre benn principe boo xam ne nii dafay màbb principe yi nga xam ci la diine taxaw. Moo tax kilifa diine yi war na noo xam bu baax ne seenu dugal seen loxo ci yëngu-yëngu yu politique kenn bañu ko, léeg-léeg sax lu farata lay doon ci ñoom. Waaye nag kañ lay nekk farata ci ñoom mooy buñ ko dee def rek kese ngir défendre njariñul mbooloo mi, ngir défendre njariñul jullit yi. Waaye nag buñ ko def ngir défendre ay intérêt yoo xam ne nii yu suufe lay doon. Kon kilifa diine bu nekk war naa bàyyi xel ci ne bokk gi muy bokk ci yëngu-yëngu yooyu ay danger yu baree bari moo ne ci biir. Su fekkente ne xam gu wér laytaayu ko, su fekkente ne xam gu wér ni jamonoy doxe laytaayu ko, su fekkee xamul fiir yi nga xam ne nii politiciens yi danañ ko teg di ci fiir nit ñi, bu fekkee leerul ci moom, wala boog su fekkente ne xamul dig yu neex yi nga xam ne nii gars yi dañ koy dige te fasuñ ci yéene def lenn. Loolu lépp war naa leer ci kilifa diine gi mu door a dugal loxoom ci yëngu-yëngu ci wàllu politique. Waaye itam mu leer ci moom ne ay yéene bu ñu wuutee neewaane lu résultat di bokk. Ñun ñaar bu fekkente ne bokkuñ ay yéene ci li ñuy def, ñaareel la ñuy def la muy jur mën naa bañ a bokk. Kilifa diine gi tam war naa xam ne soppiku politicien moom problème waxtu rek la, dañ koy coow 2 fan 3 fan mu daal di jeex. Mën naa bokk fii ëllëg mu transhumé dem feneen, ñu commentaire ko 2 fan 3 fan mu jeex, loola féete boor. Waaye kilifa diine bu tarxiisee na ko wóole ne mbooloo mu dul jeex ñoom la yóbbaale ci tarxiisam boobu. Kon la muy yàq lu am solo la. Kon ñii di nitu diine nañuy moytu di commerce ci diine, ci marché boo xam lépp dafa lamb nga di ko fa dugal, rawat na marché politique nga xam ne lu bari dafa lamb, nga yóbbu fa diine ji di ko fa jënd ko jaay, di ko fa defee commerce. Kon kilifa diine bu nekk war naa màndaxe, war naa peser bu baax lan laay gañe ak lan laay perte. Su ma duggee ci lii lan laa ciy gañe ak lan laa ciy perte. Yu baree bare fi nag yoo xam dañoo jàpp ne ay ngañaay la, te fekk na ba ñuy wax perte dëgg-dëgg loolu moo tax ñuy wax perte. Kon ñett a ngi noonu yoo xam ne ni ku nekk war naa bàyyi xel ci li muy def ëllëg ak fa mu koy teg ak taxawaay bi mu ci am. Mu am na kon bu ñu bëggee teg suñu tànk ci fu leer ci tànn, bu tànn jotee, kon am na ay critères yoo xam ne nii danañ ci tudd yenn. Képp ku bëgg a tànn mën nga caa bàyyi xel ay wàll yu baree bari nag. Waaye wàll bi ñu ciy jëkkee mooy wàllu ruux gi, wàllu spirituel bi, maanaam wàllu yëg-yëgu biir. Képp kuy tànn, ki ngay tànn war ngaa bàyyi xel ruuxaaniyam, maanaam wàllu yëg-yëgu biiram fu mu toll. Yaa ngi koy xool ci relation diggam ak suñu borom naka la mel.
Ndax comme ci doon ci sa relation ak Yàlla bu sellee, sa relation ak nit ñi day sell, ndax daf ciy feeñ ci biir mbooloo mi. War ngaa xool tam relation moom ak nit ñi naka la mel, ndax bu sellee moom itam dafay, bu diggam ak borom sellee, dafay feeñ ci diggam ak nit ñi. Moo tax njiit problème mu jikko la, du problème mu xam-xam kese, du problème mu man-man kese, waaye problème ay jikko ci lañ mën a sukkandiku ba tànn njiit. Kon xam-xam bi am na ci solo lool, man-man bi am na solo lool, waaye na fekk jikko yi ko war a lal lal. Kon booy tànn, li ngay njëkk a xool ci ki ngay tànn mooy ay melokaanam diggam ak boroomam. Soo xoolee mu doy la rek, jàppal ni kooku mën nañ koo tànn. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu waxoon na ne bu leen ànd ak kenn te testé wu leen. Ñu ne ko nu ñuy testé nit? Mu ne xool leen ko diggam ak ndigali boroom yi. Su fekkee gis ngeen lépp lu Yàlla digle lam ci am lu mu di ko def, te gis leen ko muy def lenn lu Yàlla tere, nee na bu ngeen di tànn nit, jàpp leen ni ku baax a ngi noonu. Waaye nag su ngeen ko xoolee gis lenn lu Yàlla digle mu man ko te di ca bàyyi dara, wala muy jëfe lenn lu Yàlla tere, nee na kooku jàpp leen ne doonte gis ngeen ko muy ferank laay ci asamaan si, jàpp leen ne ay pexe la, waaye du nit ki ñu war a tànn. Kon critère tànn bi njëkk bu ñu war a xool mooy diggante nit ki ak boroomam. Suñu noppee ñu xool diggante nit ki ak matière, diggante nit ki ak alal naka la demee, comportement ki ñu bëgg a tànn diggam ak xaalis naka la demee. Ndax dañuy wax ne xaalis mooy nattukaayu gaay yi. Koo natt ci alal mu jàll, boo ko nattee ci yeneen jikko yu baax yépp mën naa jàll. Waaye ñu néew ñoom ngay natt ci alal ñu jàll test boobu. Moo tax ki ñu bëgg a tànn nañ xool diggam ak alal naka la ci doon doxe. Mas nañ koy dénk poste, dénk ko alal joo xam ne askan wee ko bokk, naka la ca doxe woon, ndax sellaloon na ko, ndax jël na ca, ndax jëlu ca. Loolu lépp mën nañ koo xool ci nit ki. Bu ñu xoolee gis ne kii fi mu jaar yépp te alal dugg ci loxoom, alal yépp teg na ko ci yoon, jaarale ko ci yoon, kooko mënees na koo tànn. Waaye képp koo xool gis ne mas nañ koo teg ci barab, dénk ko alal ju askan wi bokk, mu jëfandikoo ko noo xam ne nii jaarul ci yoon, booy tànn mën nga caa teey ci tànneef googu. Su ko defee nag, bu ñu noppee ñu xool côté social ki ñuy tànn, relation bi mu seqoon ak mbooloo bi njëkk muy soxla mbooloo mi naka la meloon, ndax daanañu nemmiku, ndax daana yëg li ñuy yëg, ndax daana bokk ak suñuy mettit ak suñuy naqar, ndax daana bokk ak suñuy mbégte ak suñuy kontaan. Su fekkee ne gisee ne njëkk muy soxla nit ñi, kenn mës koo gis muy dem ci nit ñi, kenn mës koo gis muy jëflante ak nit ñi, kooku bu ñëwee ne dama laa soxlaal tam, xamal ne maanaam boppam moo ko yëkkati, waaye sa jëm bopp yëkkati. Kon yooyu moom képp kuy tànn mën nga cee bàyyi xel. Bu ko defee nag ñu bàyyi xel ne Alxuraan waxoon ne alqawiyul amin, nee na bu ngeen di tànn, tànn leen ku am force, waaye tànn leen ku wóor. Ku wóor mooy koo xam ne nii wóor na diggam ak boroomam, sell na, wóor na diggam ak nit ñi, wóor na diggam ak boppam, te mooy sellal na diggam ak boroomam, sellal diggam ak boppam, sellal diggam ak mbooloo. Waaye dem ku nekk xam na ne buñ la falee, volonté bu dëgër ngay door a mën a am ngir mën a wéyal xalaat yi nga xam ne nii moom nga amoon. Ndax kuñ fas fal, kuñ xas fal, gàllankoor yu baree bari dana taxaw sa kanam, mën a dox sa diggante nga wéyal xalaat yi nga amoon. Su fekkul nga am volonté bu dëgër rek, mën naa am nga dellu gannaaw ci xalaat yi nga amoon. Kon xaw yi mooy koo xam ne nii am na dogu bu mat sëkk ci la taxoon ñu fal ko, buñ ko falee moom dana ko fas yéenee wéyal ci nam ko mane. Loola dana ci bokk. Mu am nag yeneen mandarga yu bari yoo xam dañ ko xool ci kilifa ba xam buñ ko gisee moom it mën na jàpp ne kilifa gu mel goo xam ne nii mat naa, mën nañ koo doyloo moom lay doon. Bi ci njëkk, wàllu communication, naka lay communiquer ak nit ñi. Xam ngeen communication bokk na ci lii xamle nit. Am na benn borom xam boo xam nit dafa mës ñëw taxaw ci kanamam, mu ne ko waxal ndax man gisaguma la, takallam hattaa araak. Mu ne ko waxal, soo waxee laa lay door a gis. Wolof sax da koy tënk naan ku wax feeñ. Kon ni ngay communiquer ci lañ mën a jàngi sa personnalité lu baree bari. Yan baat lépp looy jëfandikoo, nooy waxee ak nit ñi, ban ton ci ngay waxee ak ñoom, loolu dañ ko ci xam. Kon ki ñuy tànn war naa nekk ku mën a communiquer, koo xam ne nii itam lim bëgg nit ñi jaar ci dana ko mën a leeral ci façon bu leer nañ, boo xam ne nii dana leer ñu bëgg ñu def ko te danañ ko mën a def. War naa doon koo xam ne nii itam lañ koy gën a yitteel mooy mu convaincre nit ñi, waaye du forcer kenn ci xel ak xalaat. Kon lu mënti doon dana ci waxtaan ak nit ñi ba convaincre leen ci wàllu xel ak xalaat, waaye du jël lenn di leen ko imposé ci lu xel ak xalaat. Kon wàllum communication mën nañ cee jàngate ki ñuy bëgg a tànn ba xam nu mu ci mel. Moom it buñ ko ci testé mu jàll, bokk na ci critères yi nga xam ne ni dañ ko ci tànn. Bu ñuy tànn it, war nañoo tànn koo xam ne nii am na compétence.
Compétence bi mooy bu ñu ko falee, moom li tax ñu fal ko, dana xam nu muy composé équipe bi man loola ba liggéey bi mën a wéy. Loolu tam war nañ koo xool ci nit ki, mooy ndax mën naa composé équipe boo xam ne nii mën naa wéyal liggéey bi ñu bëgg. Xam ngeen ne ñun léeg-léeg lu bari ci ëpp la ñuy tànn, dañuy tànn nit ba pare mu dem jëli yeneen nit yoo xam ne ni amuñu benn compétence, amuñu benn qualification, dénk leen liggéey. Bu ko defee liggéey bi fa lay jaare di yoon dox. Te ku nekk xam ne ni kilifa moom du moom kese mooy doxal liggéey, waaye ñi ko dar, entourage bi, li ci ëpp ñoo koy def. Bu fekkee fekk ko mënoo composé équipe nag, boobaa doo xam compétence ba ku nekk, personnalité bi nga soxla noo koy tànne. Loolu tam war nañ koo xool ci critères yi. War naa nekk koo xam tam day wóolu boppam. Waxuñ ku gëm boppam. Gëm sa bopp mooy indi far, mooy indi nga jàpp ne keneen lu mu def du. Kon wóolu sa bopp mooy li am solo, mooy nga gëm ne li nga ngeen di wut ci man, mën naa ko te dinaa ko def bu suñu borom àndee. Loolu mooy wóolu sa bopp. Kon ki ñuy tànn war naa wóolu boppam ci ay man-manam, waaye itam war naa wóolu boppam ba tax ñi nekk ci gannaawam tam mën koo wóolu ba mën a ànd ak moom liggéey bi ñu mën koo wéyal. Kon confiance boobu mu war a am ci boppam am na ci solo lool lool. Bokk na ci tam dañuy xàmmee kilifa tam mooy ñaare dana nekk nit koo xam ne nii dana mën a kaf. Lim bëgg a wax lépp bëgg ko jàllale ci nit ñi, mën na koo jaarale ci kaf ak ree ba nit ñi dégg lim bëgg a dégg. Loolu boo xoolee kilifa diine yu baree bari daanañ jëfandikoo méthode boobu, mooy liñ la bëgg a wax danañ la ko wax ba mu leer sa nañ sa bopp te duñ la jàpp fenn. Loolu mooy nga am qualité boo xam dana la may li nga bëgg a jàllale nga mën koo jàllale ci kanam gu leer nañ, waaye itam mën koo jàllale ci làmmiñ gu leer nañ, te doo ci dugal benn baat boo xam ne nii dana jam ki lay dégg. Loolu tam dañ ko xeet ci xool ci critères yi nga xam dañ ci tànn nit. Moo tax foo toll di xool mbir mi la ca mën a bégloo nit ñi nga koy jaare foofa, dana tax problème yu baree bari yi nekk sa kanam nga mën koo régler te doo jam kenn, te lu simple lay doon ci yow. Woyof tam danañ ko xool ci kilifa gi ñuy tànn, ndax woyof dafay jikko ju am solo. Woyof nag ak woyofal sa bopp léeg-léeg duñ bokk, kenn du woyofal boppam, waaye woyof mooy nga jàppe nit ñi ni nga jàppe sa bopp, di xool ci nit ñi li ngay xool ci sa bopp. Loolu boo ko defee dana ak woyof lay doon. Ñi ngi koy xam ne nag ci yow ñi nga séqal, ndax da nga leen déglu seeni xalaat, ndax buñ la joxee xalaat da nga ko nangu, wala yow da ngaa jàpp ne yow dong yaa war a xalaat. Kilifa gu mën di doon dafa war di diisoo ak ñi ko wër, te lañ koy wax mu di ko déglu. Waxuma sax ñi ko wër, waaye population bi rek ku ci am xel ak xalaat jàllale ko, moom war naa déglu xalaat boobu, càmbar ko, xool ba xam la ca baax mu jëfe ko, la ca safaan mu bàyyee ko borom. Kon kilifa bokk na ci woyofam mooy mu nangu ku ko critiquer, critique boo xam ne nii lañ ci jublu mooy defar, da koy nangu. Kon équipe bi nga àndal bokk na ci ni nga xamee ne yow mat nga jiit, mooy nga leen di déglu, di déglu seeni critique, waaye tam di déglu seeni xalaat, di diisoo ñoom tam ca la ngay def. Am na tomb bu ñuy wax humanité. Humanité mooy ni ngay doxee nga teg ko ci nite. Buñ la far rek nga jàpp ne da ngay gën nit ñi wala da ngaa suñu borom nag yooyu, waaye da ngay fexe ba jàpp ne humanité ci ngay dox, mooy ak nite ci ngay dox. Moo tax kilifa dëgg-dëgg ñaare buy jëflanteeg nit, bu jëflanteeg moom ci texte yi wow koŋ, waaye lu nekk dana ca bàyyi ne nit moo bind texte yi, texte yi ma nekk sama kanam nit a ko bind. Kon nag nit kooku moom laay jëflanteel, te nag nit ñi ngay jëflanteel il faut que nga bàyyi xel ay melokaan yu baree bari ci boppam. Kon communication bu tegu ci humanité danañ ko xool ci ki nga xam ne nii moom la ñuy tànn, waaye itam danañ xool ci moom ni muy sàmmanteeg ñi ko wër ba du leen andil benn problème psychologique boo xam ne nii ni muy jëflanteeg ñoom mooy teg leen pression boobu boo xam ne du ko mën a supporter ba mbiral leen yenn yi. Loolu lépp dana koy daw ci moom. Kon yooyu yëpp yenn la ci nga xam ne nii mën nañ cee sukkandiku ngir tànn. Xëy na fi ñuy wàccee day jëm ci tomb bi nga xam ne nii moo jëm ci diggante nitu diine yi ak politique. Ñu baree bari dañu bëgg a gëmloo ne yow nitu diine nga, sa yoon newut ci politique. Loolu nag nitu diine war cee taxaw jàngat bu baax a baax, xool ba xam la tax ñu koy wax diine jee tax wala am na leneen lu ne ci gannaaw. Xam nga ne nitu diine ci suñu réew yi, tubaab yi dañoo yàgg a jox melokaan boo xam ne nii mooy nit koo xam ne nii xamoo dara, bëggoo ci dara, maanaam daal day mel ne yow daal dañ la fa wàcce rek nga nekk fi ngir loolu, waaye amoo lépp benn rôle boo taxawee ci kaw suuf. Xam nga ne boo leen seetloo tey tubaab yi lañ ñu daan tudde Suñu nit yi demee marabu la ñu daan tudde. Marabu ci ñoom am picc la. Léeg-léeg nga dégg naan grand marabu nag, fekk na xamul ne marabu am picc la. Waaye melokaan yi ne ci picc moomu, boo ko jàngatee xam ñoom ban melokaan lañ bëggoon a jox nitu diine. Picc moomu picc la moo xam ne ni foo ko fekk yeel yu sew lay am te day joole, maanaam loos bi day xaw a xoggi. Waaye li ci gën a yéeme nag, picc la mu tàyyel moo xam ne nii du fori. Picc yi ñooy fori, bu ñu tàbbalee moom ci loolu lay dund. Melokaan yooyu, crit maanaam caractère yooyu la tubaab yi tënkoon def ko ci baatu marabu di ko waaye suñu nit diine yi. Mooy jàppale nit koo xam ne ni yow daal amoo benn taxawaay ci biir askan wi. Moo tax nag ba loolu nag li ñu bëgg a wéyal ba jamono ji, boo waxee ñun ne yéen nitu diine ngeen, seen yoon nekkul ci wàllu politique. Loolu nag defe naa ne fu ñu daje ci ay nitu diine war nañ cee jokkante ay xalaat. Bu ñu xoolee lislaam, dellu ci lislaam te mooy suñu diine. Lislaam mbir mi sama yoon newu ci, loolu du taxawaay bu lislaam nangu. Ab jullit amul sañ-sañ ne mbir mi sama yoon newu ci, ndax mbir moo gis ñetti at rek la mën a am. Benn mu nekk dëgg, bu dee dëgg kenn amul sañ-sañu weddi dëgg, da nga caa war a ànd. Wala mu ñàkk a nekk dëgg, lu dul dëgg kenn du ci ànd ndax du dëgg. Wala moo xam ne nii dañ koo jaxase dëgg ak lu dëgg jaxasoo ci biir, da nga naan leen dindi leen li ci dul dëgg ma ànd ci, bu ngeen ko dindiwul du ma ci ànd, wala dinaa ànd ci li ciy dëgg, li dul dëgg du ma ci ànd. Waaye nag mbir mi sama yoon ñëw ci, loolu déggin bu xóot la laaj, waaye bu dee ci lislaam bi kese kese, loolu amul ci lislaam. Kon doxinu réew mi kenn mënu cee soppi seppi loxoy nit te teg ko ci diine lislaam, ndax diine lislaam mënta taxaw di selanglu ci ni ñuy yore réew mi, ndax ñi ko yor benn ñu teg ko ci dëgg ñu ànd ci ak ñoom, wala ñu ñàkk koo teg ci dëgg ñu ne leen tegu leen ko ci dëgg, wala ñu jaxase dëgg ak neen, ñu wax leen la cay dëgg, wax leen la ci ak neen. Kon taqale diggante diine ak état lu ñu sos ci lislaam, waaye nekkul cosaan ci lislaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon sëriñu ñëpp, moo doon imaam ci jàkka ji, waaye dañ moo doon taxaw taxawaayu président de la république. Bu ñu masaan war a signé diggante ay convention suñu diggante ak état, moom mooy signé. Bu ñu waree déclarer guerre, moom moo koy déclarer. Bu ñu waree recevoir kenn, moom ci ndigalam ci lañ koy recevoir. Bu ñu waree joxe ndigal, moo koy joxe ndigal. Kon moo daan jiite ci jàkka ji, waaye itam moo doon taxaw taxawaayu njiitum réew ci jamono yooyu. Gannaaw bu mu fi jógee itam, saxaaba yi ñi ko jëkk a wuutu mooy xulafaa rashidun, ñoom it ci yoon woo ci lañ taxawoon. Abu Bakr Sadiq radiyallahu anhu moo nekkoon awal xalifa, moo nekkoon xalifa bi njëkk, waaye itam moo nekkoon njiitu jullit yi ci wàllu réew mi, moo ko doon saytu di ko doxal. Loolu lañ koy toppee ci Omar ak Usmaan ak Ali ba ñu jeex. Kon tàqale diine ak état mës am ci lislaam. Kon nag lu ñu sos la dugal ko ci lislaam, te ku nekk xam na li tax ñu di ko sos. Kon bokk ci politique mënta génn cadre boobu, mënta génn cadre xool la cay yoon nga ànd ci. Kon nag kilifa diine ku nekk war naa xam ne moom war naa am taxawaay ci wàllu politique, ndax ñun bañ nañ ko ba ci bu ñuy jébbalu sax ci sëñ bi, dañ ko naan jébbal naa la sa bopp àdduna ak alaxira. Kon ni mu la war a régler sa alaxira, noonu la la war a régler sa àdduna. Léeg-léeg nga dikku naan nag man de sëñ bi dara topp ndigalam, waaye nag du ma ko topp ci politique. Kon mooy naroo topp ndigalul sëñ bi, ndax bu fekkee sëñ bi ndigal li mu lay jox tegu ko ci fenn fu dul njariñul mbooloo mi, tegu ko ci fenn fu dul maanaam yéene du sell, boobaa topp gi dafay war ci yow. Bu ko tegee feneen nag, loola xëy na leneen la, waaye bu dee sëriñu diine moom moo la war a giide ci àdduna, giide la ci àllaaxira. Ndax bu ñu jàpp mukk ne àllaaxira day ñëw sëñ bi jàpp sa loxo ne demal dugg àjjana, déedéet. Sëñ bi da lay teg ci yoon ci àdduna, yoon woo xam boo ko wàccul ëllëg sëñ bi nekk yéen a fay bokk nekk, boo ko wàccee nag loola sa responsabilité bopp lay doon. Kon diine yi nañ bàyyiwaat seen xel ci ne yëngu-yëngu réew mi dañ cee am cër bu mat sëkk buñ ci war a taxaw. Tey nag ñu jël ci misaal rek Serigne Touba radiyallahu anhu, nga xam ne ñun mooy suñu royteef ci fànn gi. Sëñ bi ñu bari dañ naan amutoon position politique. Sëñ bi amoon na position politique bu leer naññ naññ sax, boo xam ne doon na ko taxawee. Te boo demee sax ci xasiidatu ahamun saxun halawun, da nga fa gis benn bayit boo xam ne lam cee ñaan suñu borom moo ko aqim siyaasati, mooy sama politique nag ma ko tegal ci yoon, waaye nag nag ma aar ci gàcce ak sawara. Kon gëm na ne politique àdduna mën nga ci am gàcce, waaye ëllëg sawara mën na la cee fekk. Kon sëñ bi amoon na taxawaay politique bu leer nañ. Buñ bëggoon wax ban taxawaay la amoon nag, mooy ne sëñ bi dafa opposé woon tubaab yii la jamonoon teel. Tubaab yi ñëwoon bëgg ñoo not, bëgg ñoo yilif, bëgg fee doxal seen loi ak seen règlement. Loola la sëñ bi taxawoon opposé ko, ne loolu du fi am.
Loolu bokk na ci sabab yi nga xam ne nii moo boole sëñ bi ak tubaab yi. Ndax kat ku nekk xam ne colonialisme, moo xam bu njëkk ba la wala ñuy wax néocolonialisme bu bees bii la, bu mu ci mën di doon, du jëmmi diine moo ko yitteel, waaye ngay dund diine moom lay bañ. Bu fekkente ne sa diine da nga ko yemal rek ci jàkka ji, waxtu julli jot nga dem julli ji, toog jàng sa alxuraan, amoo benn yitte ci liy doxal mbooloo mi, boobaa amoo ñoom benn problème. Waaye nag bis boo bëggee génne diine ji nag, yóbbu ko ca marché ba, yóbbu ko ca bureau ba, yóbbu ko fa ñuy liggéeyee, boobaa jàppal ne am nga ak ñoom problème. Ndax da leen di wóor na yow menace nga ci seen objectif yi ñu tëraloon ngir mën ñoo not, mën a sàcc suñu alal, mën ñoo def ay jaam. Dañuy gëm ne yow da ngay yàq seen projet boobu. Bu ko defee nag, boobaa nag képp koo mënti doon da nga jàmmaarloo ak ñoom, boo dee nitu diine nag rawatina ci. Moo tax ba jamono ji ñu toll nii, fi mu ni képp koo xam ne nii nee nga nitu diine nga, waaye sa diine yaa ngi ko yemal ci sa jàkka kese kese, doo am benn problème ci problème yi ñu am ci jamono yi. Waaye képp koo xam ne bëgg ngaa génne diine ji nag, yóbbu ko ci mbedd mi, yóbbu ko ci marché bi, yóbbu ko ci barab yi nag, boobaa jàppal ne am nga jafe-jafe ak mbooloo mi nga xam ne ni ñooy say lu mel noonu. Kon sëñ bi mën toon a ñàkk a jàmmarloo tubaab bi, ndax dafa opposé woon tubaab bi. Bu ñu xoolee ñaari rakkaam yi mu julli woon Ndar, du woon farata, mënoon na ko ca bañ a fekk. Kon dugg gum dugg ci bureau gouverneur rek, daal di kàbbar, wan na ko ne man lii nga nekk nekkuma ci, fasuma ci ànd ak yow. Kon taxawaay boobu moom la am sëñ bi amoon ci wàllu bañ, dafa nekkoon, dafa opposé woon ci wàllu politique. Boo xoolee nag ñim jamono toll sëñ bi, am na ñu baree bari ñoo xam ne nii doon nañ jàng alxuraan, doon nañ julli, doon nañ woor, waaye sax amuñu woon benn problème ak tubaab yi. Am na ñoom sax ay xarit tubaab yi la ñu woon. Kon bu sëñ bi amee problème tubaab yi rek, jàppal ne am na leneen lu yokk ci mbir mi loo xam moo tax tubaab bi dal ci kawam, te mooy taxaw position politique boobu nga xam ne amoon na ko ci contre leen ñoom ci seen doxalin. Noonu tam la ko amee woon ci buur yi fi newoon. Xam ngeen ne ay jamono Sénégal dañ koy séddale woon ay royaume yu ndaw a ndaw, fu nekk buur ne fa jàppe boppam buur, ñu des mu jàppe leen ay baadool, di jàpp jaam, di nangu alal nit ñi. Noonu mu contre tubaab yi, noonu la contre woon buur yi. Demoon na sax ba ci ne fréquenté leen mooy nga dem ci jardin ba nga xam ne nii fa la saytaane di féexloo, nga dem toog. Noonu la doon tuddee, mooy rawdu shayatin. Nee na fréquenté leen, noonu la ko doon tuddee. Kon nim bañe woon melokaanu tubaab yi, noonu la bañe woon melokaanu buur yi nga xam ñoo fi nekkoon te ay nit ñuul te doon dox ci jeng bu mat sëkk. Kon sëñ bi moom teeloon naa wane ak mbañam, muy loo xam ne ni nag bu ñu toogee di ay taalibe war nañ ko fàttali ci suñu biir. Ndax ñun dañoo toog jamono yoo xam ne nii ñu baree bari ñun dañoo jaay seen mbañum rus, jaay seen yëg-yëg ci koo xam ne nii analphabète la la jàppee, koo xam ne nii xamul dara, koo xam ne nii bokku ci àdduna bi moom la la jàppee, ku sous-développé, koo xam ne daal amul benn wàccee moom la la jàppee, nga jox ko sa ngor, jox ko sa diine, topp ci gannaawam di ko ragal ak di ko defaral. Kooku nag defe naa ne position bi sëñ bi amoon waris na ko ci fàttali. Moo tax sëñ bi kon dafa opposé woon, waaye nag sëñ bi daf ñoo jàngal lu am solo ci wàllum politique, te mooy damay opposé wu bokkut ak damay xëtt charte. Réew mu nekk dafa am ay charte ak loi yoo xam moo koy tënk. Charte yooyu ak loi yi mën naa nekk loi yi jeng lool, waaye lu mu jeng-jeng moo tënk mbooloo mi. Suñu ko xëttee rek mbooloo dootu fa am. Kon sëñ bi li mu jàngal mooy ne damay opposé wu, waaye nag danaa tënku ci loi ak règlement yi nga xam ne ni moo fi nekk, ci lay tënku ba xeex ko mu jóge fi. Loolu la sëñ bi def. Xam ngeen ne tubaab yi ñoo fi nekkoon ay jamono. Bañ koy attee Ndar ci le 5 septembre 1895, loi yi ko doon atte loi tubaab yi la. Te teewul bañ koy dañ lay exilé Gabon, daf caa tënku dem. Le 11 novembre 1902 bi muy dellu si, loi tubaab yi ñoo ko may ne ko dellu Sénégal, mu ñëwaat. Bi mu ñëwee fii, bi ñu ko yóbbu Gànnaar, loi yooyu ñoo ko yóbbu Gànnaar, loi yooyu ñoo ko yóbbu Thiéyène, ñoo ko yóbbu Diourbel, mu def résidence surveillée 15 at ba ni mu delloo ci borom. Bi muy tabax jumaay Tuubaa ji, bind na lettre demande autorisation ci tubaab bi fi newoon ngir ñu may ko mu tabax ba. Kon sëñ bi tënku woon na ci loi yooyu, waaye nag dafa doon xeex fi waxtu nafsi yi. Moo ko may tey ña nga xam ne dañoo jëloon ngànnaay ne loi yooyu moom lu mënti xew dafiy jóge, ñooñu booba ngànnaay yi tolloowuñ, tubaab bi daf ñu ci bari daf leen a faagaagal, ñi ci des suñu borom soppaxlu ko ci ñoom. Sëñ bi nag li ko may tey ba léegi moom li mu doon jàngale di gën di fés, taxawaayam di gën di fés, mooy ne dafa jaar ak ñoom ci système boo xam ne nii moom tubaab yi bàyyi wuñ koon xel, te mooy jiitu leen ci xolu nit ñi ci yar, jaar ko ci yar ak jàngale. Kon tënku woon na seen luwaay li mu doon jéng-jéng, ndax xam ne bu ñu ko xëttee askan wi dafay tas. Te lañ jox di misaal ne askan mi ngi mel ne sayu mat. Sayu mat boo ko taxanee, boo ko tëkkul ay matt lay tudd, waaye nag boo ko takkee li nga ko takkee, moo xam buur bu dëgër la, moo xam sagar wu ñor la, lu mu ci mën di doon, boo ko xeebee ba xëtt ko doo am aw say, ay matt ngay am. Kon mbooloo moo gis am na charte ak règlement yoo xam moo leen di tënk. Lu mu jeng-jeng ak lu mu ñaaw ñaaw, buñ ko xëttee rek mbooloo mi tas. Loolu nag tas mbooloo nag Defe naa ne taxutoon sëñ bi di jóg. Kon sëñ bi jàngal nañu naka la ñuy opposé wu, waaye itam présenté ñu projet de société boo xam ne nii moom li muy bañ mu ne fi, bu ko fi jëlee moom la fiy indi. Tënk ko ci xasidatu Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni, ñu bari ñun dañ koy jàng jàpp ne ay ñaan rek la. Dëgg la, xëy na ay ñaan la, waaye projet de société la ci boo xam ne nii sëñ bi tënk na ko ci wax infrastructure yi nga xam moom lay soxla ba mën a taxawal askan xeet woowu. Loolu moo nekk ci biir Matlabul Fawzayni. Da ngay dégg nag taalibe bi naan la sëñ bi lu mu ñaan da ko am ba noppi. Loolu mu def naa xel sax nangu ko, ndax maanaam sëñ bi amul jot bu muy ñaanee loo ko am na ko ba noppi. Kon ki li muy ñaan mooy ni mu bëgg mbooloo mi mel ko, loolu la def ci biiru ñaan, sunu borom defal ko lu mel noonu. Kon taalibe bi nag da ngaa war a gëm ne loolu la koy jëmmal, sa warteef la nga ne ci loola. Kon Matlabul Fawzayni sëñ bi ko cay leeral. Boo ñëwee superstructure bi, te mooy li ci kaw, jikko yeeg melokaan yeeg pas-pas yi, boo demee ci xasida Xuqal Bukaa, moom la ci sëñ bi di wax. Boo demee ci Minane Baaxil Xadim, Cheikh Mamadou Bachir day wax ne moom jàpp na ne Xuqal Bukaa ñi ci mag ñi ci sëñ bi nettali, nee na mooy mag ñi sëñ bi doon yar ci Touba jamono yooyu. Nee na seeni jikko ak seeni melokaan ñoom la sëñ bi wax ci Xuqal Bukaa. Loolu sëñ Bachir moo ko bind ci Minane Baaxil Xadim. Nee na nag sëñ bi waxuma ko, waaye man maa xool jàngat sëñ bi ak i mbindam ak i doxalinam ak yeneen taxawaay yoo xam gis naa ko ci laa balluloo ba nekkoon mag ñooña mooy ñi sëñ bi doon yar ci Touba. Kon ñaari xasida yooyu rek, bu ñu ko doon jàng di ko leeral nit ñi rek, danañ xam infrastructure yi nga xam moom la ñuy soxla pour taxawal mbooloo mu jaar ci yoon, waaye itam melokaan ak jikko yi nga xam moo war a ne ci nit ñi ba mbooloo mi jaar ci aw yoon. Loolu sëñ bi def na ko ba noppi nag teg nit ñi ci yoon woo xam ne nii dañuy am ñuy wax autosuffisance, te mooy nangoo produire li ñuy soxla ñu koy fajal suñu bopp. Loolu itam ku bëgg a taxawal mbooloo, il faut que nga bàyyi xel ci lu mel noonu. Kon yooyu yëpp sëñ bi da koo taxawalan teg ko ci yoon woo xam ne nii bu ñu ci tënkoo moom li mu doon bañ dana fi jógee te jàmm rek mooy am. Loolu nag moom la ko suñu borom defal. Gannaaw bi fi sëñ bi nekkee itam ba bàyyi ko fi 1927, discours politique boobu mag ñi toppoon sëñ ñu ci bëree bëri amoon nañuy taxawaay ci wàllum politique. Buñ jëlee ku mel ne sëñ Mbàkke Buso ci misaal, bokkoon ci mag ñi toppoon sëñ bi, am na lettre bu mu bindoon Ngalandou Diouf ci atum 1934 bi Ngalandou fale falo gañe Blaise, ñu fal ko mu toogal Sénégal ci pencum ndaw réew ma te France. Sëñ Mbàkke bind ko benn lettre ouverte di ko ci xamal ku ñu fal naka nga war a mel ak ñi fal naka la ñu war a mel. Muy lettre bu gudd boo xam ne nii lépp lu am réew di doxe tënk na ko ci biir. Waaye su ma la joxoon ñaari misaal rek mu doy. Nee na ko yow mii fal, jàppal ne kenn nga ci ñi la fal, waaye gënoo leen, gënoo leen, ëppoo leen xam-xam, gënoo leen juddu. Njiit dafa mënta ñàkk te kenn lay doon ñu tànn la, kon jàppal ne kenn nga ci mbooloo. Tey defe naa ne ñi ñi fal ñëpp buñ jàppal ne kenn lañ ci mbooloo mi, benn jafe-jafe du am. Waaye da ngay fal nit ba noppi mu jàppale baadoo la, jàppee boppam buur, bu ko defee di dox ci yow na ko neex. Loolu moo di jafe-jafe yu baree bari. Waaye ku ñu fal bu nekk, ku nekk boo jàppoon ne kenn nga ci mbooloo mi, defe naa ne jafe-jafe du am. Loolu sëñ bi leeral na ko ci lettre bi. Bu ñu ñëwee ci ñiy fale, mu ne leen yéen ñii ko fal nag, lenn li ma leen dénk bokk na ci ëllëg gi si biir, bu kenn dem ci moom di ko laaj loo xam ne nii sa njariñul bopp dong la, waaye képp kuy dem ci moom na fekk njariñul mbooloo mi yóbbu la. Loolu te ñu mën cee jàngee bind bu gàtt bu leer, mooy ñun ñëpp fekkonte ne kuy dem ci président de la république njariñul mbooloo mi dong nga fay yóbbu, kon léegi day yëf yi jag. Waaye ñu bari bu ñu demee li ñuy lijjanti, ñenn ñi passeport la ñuy lijjanti, ñenn ñi financement la ñuy lijjanti, boo xam ne nii ci seen bopp dong lay dellu si. Loolu bokk na ci liy yàq seeni doxalin suñ biir. Loolu kon nga gis ne sëñ Mbàkke ci mag ñi toppoon sëñ bi la, te moom Yàlla mayoon na ko yeewutu gu mel noonu, mu wax ci tolluwaay réew mi ci jamono yooyu. Te ba mu ci wax dafa ayyuha Sénégal yi yun la jëf leen ko, yéen Sénégal yi yéen laay waxal, murit yaa ngi ci biir, tijaan yaa ngi ci biir, ak ñi nga xam ne sax duñu ay jullit ñi ngi ci biir. Gannaaw boobu ku ne xam ne Cheikh Mamadou Moustapha xilaafaam gépp ci tënkaat yoon wi, tegaat ko ci yoon moo ëppoon ci liggéeyam. Waaye gannaawam Cheikh Mamadou Fadal bu mu ñëwee, ku nekk xam ne amoon na position politique leer nañu moom diggam ak Senghor, nga xam ne nii moom ku nekk gis na ni mu jàppale woon Senghor, te xëy na bokk na te taxoon mu koy jàppale booba liggéey jumaa ji, xam na ne àggale ko te état dugal ci loxoom dana xaw a jafe léeg-léegi. Moo taxoon xëy na bokk na ci, wala bokk bu fekkee jàpp nañ bokk na ci li taxoon muy jàppale Senghor. Waaye ku nekk xam na ne jàppale na Senghor jàppale bu wér boo xam ne nii kenn amul woon lu muy nattab. Ku nekk gis na taxawaay bi Sëñ Fallu amoon ci 1962 63 ci diggante crise bi amoon ci Mamadou Dia ak Senghor. Ku nekk gis na taxawaay bi nga xamoon ne Sëñ Fallu amoon, te bu du woon ak mooma mën na la wax ne Sénégal kon mi ngi dund ba léegi guerre civile. Am na pays Afrique yoo xam ne nii ba ñu amee indépendance ba léegi ci guerre civile lañ dëkk, te la ko waral mooy xëccoo nguur moo ko andi woon. Kon Sénégal Duggoon na ci buntu boobu, waaye taxawaayu Sëñ Fallu ci at moomu bokk na ci li sowee Sénégal ci gi. Kon moom amoon na position ci doxinu réew mi bu baax a baax. Sëñ Abdou Lahad moom kenn werante ko, mooy bi ñuy nekk xalifa, ku nekk gisoon na diggam ak Abdou Diouf. Ay jamono sax dañoo wax ne Abdou Diouf daana wooye bopp ne mooy taawu kër gi, mooy taawu kër si Abdou Lahad, ndax relation bu dëgër bu amoon ak Sëñ Abdou Lahad, daan diisoo ak moom ci lépp nag. Wax nañ ne sax gouvernement sax bu ko masaan taxawal, balaa dugal kenn ci biir dana ko indi Sëñ Abdou Lahad ba mu xool ko ba wéyal ko, mu door ko wéyal. Kon seen relation ku nekk xam ne ni mu demee woon. Demoon na ba 6 weer yu nekk dana fi ñëw gane si Sëñ Abdou Lahad. Loolu defe naa ñu baree bari ñu ne ci baas bi xam nañ ci dara. Demoon nañ ba jamono ñëw Sëñ Abdou Lahad ne ku ko woteelul war nga Sëñ Tuubaa. Loolu xëy na wax ju rëy la woon, waaye am na fu mu tege woon, ndax dafa lim lu baree bari ne président Abdou Diouf def na ko ci yoon, def na ko ci Touba, ci dëkk bi, ne nag ku mel nii nag nan ko jàppale, xëy na foofu la ko tegoon. Kon diggante Sëñ Abdou Lahad ak président Abdou Diouf loolu moom leeroon nañu. Ku mel ne Sëñ Saaliw nga xam ne moom ci la gën a siiwee lu dul diine oma ci defar oma ci yàq, waaye dafa laaj nag ñu dégg diine. Boo déggee diine da nga xam ne diine état ci biir diine la nekk. Kon bu nee lu dul diine oma ci defar oma ci yàq, réew ma nga ca biir, ndax kenn mu leen séparé ñoom ñaar. Loolu nag dégg xóot moom lay laaj. Waaye ku nekk xam ne diggante Sëñ Saaliw ak Abdoulaye Wade ci ay taxawaay yoo xam am na ko ci moom ak loo xam nit ñi xamoon na ko ci donte waxu ko, waaye xamoon nañ ne am na tuuti lu mu am diggam ak Abdoulaye Wade. Loolu tam defe naa ne am na ci lu am solo loo xam ne nii def na ko ci. Ñi gannaaw ñëw gannaaw Sëñ Saaliw itam defe naa ne moom leer na naañ. Ku mel ne Sëñ Laaj Baara mi nga xam moo ñëkk ne xalifa sët yi, moom ku nekk xamoon na ay taxawaayam ci diggam ak PS. Loolu defe naa ne jëriñu ci sol lool. Kon taxawaay boobu fi la mas a nekk naka jël penc mi ñu nekk. Sëñ si Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, gis nañ ci ay bind luy tegtale ne amoon na taxawaay ci wàllum politique bu baax a baax. Gëstu boo xam ne nii Sëñ Moustapha Diop Khoudia moo ko def, ci lañ ko jële. Bi muy wax relation yi Sëñ Seex amoon bam ca accès, bokk na ci lam bind mooy ne tilka al aw taxaddat hada al itaar ila rijali dawla wa siyaasa wa kaana yattasilu bihim wa yusharikuhum fi kulli al qadaaya allati tahumu al insaniya. Loolu Sëñ Moustapha Diop moom moo ko bind ci dundu Sëñ Seex. Mu ne relation yi Sëñ Seex amoon weesoo na relation digg mag nitu diine yi, waaye dafa amoon relation ak ñi nga xam ne nii ñoo yor réew, ñi nga xam ñooy nekk ay politiciens ci biir réew ne daana jokkoo ak ñoom lu bari, daan partager ak ñoom lu baree bari ci loo xam ne nii yitteel na dundinu askan wi, yitteel na nit. Loolu ci téere boobu boo fa demee ci mbind ma paas xëtu 6 fa lañ ko jëlee. Te jàpp naa ne tam taxawaay bi amoon ci code de la famille, muy taxawaay bu siiw boo xam ñëpp xam nañ ko ba bind ci téere, loolu lépp tegtal la ci ne moom loxoom mës a génn ci doxinu réew. Te it dégg naa ci ñeneen ñu ne ma président Abdoulaye Wade bi ñuy taxawal Parti démocratique sénégalais, ñu ko gënoon a jàppale bokk na ci Sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Kon defe naa ne moom taxawaayam ci réew moom itam leer na nañ. Kon amul kenn kilifa boo xam mën nga koo càmbar ci ñi njëkkoon a xam te amutoon taxawaay bu leer nañ ci réew. Bu ñu demee suñu mbokki tijaan itam noonu la, Seydou Aboubacar Sy, Sëñ Abdou Aziz Sy ak ñeneen ak ñeneen. Ku nekk xam ne ne Sëñ Mansour Sy borom daara ji bi ñu koy samp xilaafa, Abdou Diouf taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk boo xam publiquement la ko def, wax ci lam ci wax, ñëpp di ko dégg. Kon diggante boobu noonu rek la demee. Kon nag nitu diine yi ñoom ñoo war a delloosiwaat seen xel, jàngataat jaar-jaar yi mag ñi ñu fi jiitoon, ñu jéem a xoolaat sof ca liggéey ba nga xam ne nii ci lañ doon liggéey. Kon nag situation bii ñu dund ñun Sénégal, képp koo xam yaa ngi koy jàngat, mënta ñàkk da nga bañ politique, ndax niñ koy doxale. Ñun dañu am politiciens yoo xam ne nii dañoo yàq baatu politique, di ko pratiquer ci boo façon boo xam ne nii képp ku bëgg lu baax dootoo ko bëgg. Amuñu méthode bu leer naññ, kenn amu ci yoon wu leer naññ woo xam ne ci naan ci lay jaar. Amuñu idéologie bu leer naññ. Ñu bari ñoom boo wax dinaa idéologie dafa xewi, mooy dañ koo amul. Parce que idéologie mooy rek xalaat yi lal li ngay def, loolu rek mooy idéologie. Xanaa ku nekk kon la ngay def am na xalaat yi ko lal, waaye koo ci wax idéologie mu ne idéologie xewi na ndax amu ko. Kon nit bu amul idéologie mënta def politique. Amuñu programme bu leer nañ, amuñu ci projet de société boo xam ne ni leer na nañ moom la ñuy présenté. Kon ñooñu ñoo yàq baat bi ba tax ñu baree bari di ko daw. Waaye nag ndax loolu day tegtale ne dañ caa war a génn? Déedéet, tegtale wu ne dañ caa war a génn, waaye ñun suñ bopp ñoo war a jëlaat baat bi, tëggaat ko, delloo ko ci cosaan, te du ba muy dox ci façon bi nga xam ne nii noonu la war a dox. Misaal mi ñu ci joxe mooy dañu naan am na koo xam ne nii da daawul bokk aw ñam. Baatu wolof mooy dafa siis daal, daawul bokk ñam. Nee nañ bu ñu tegee bool, mbooloo mi ñëw sukk.
Da ngay gis mu jékki-jékki def lu salte ci bool bi, bu ko defee ñëpp daal di jóg bàyyee ko bool bi, moom mu daal di fuuyoog bool bi lekk. Sunu politiciens yi noonu la ñuy def ak nitu diine yi. Dañuy jàpp yëf yi, xajamal ko, xajamal, xajamal ba kilifa diine yëpp seexlu ko. Boo ko defee ñu bàyyee leen ko nag, ñoom ñu ci def leen neex, te lépp lu ñu def ñun daf ñuy engagé. Loolu nag defe naa ne ñun ñoo ci war a gën a bàyyi xel. Kon daal fi ñuy wàccee suñu kàddu mooy ñun ñëpp ñu bokk xam ne jot na sëkk, ñu xam ne mbirum réew mi ñun ñëpp dañ koo bokk, rawatina nag ñi nga xam ne nii ñooy kilifa diine yi. Ku nekk ñun xamal ne bàyyeekoo nit ñoo xam ne nii ñoom jàppee wuñ ñu ay doomu aadama yu mat sëkk, ay ñu jàngut lañ ñu jàppe, ñu xamul dara, xamee wuñ seen dem ak seen démb ak seen tey, jàppe ñu nit ñoo xam dañoo leen war a génne bañ seet wécc ci dundinu askan wi ndax amuñu njariñ. Loolu moom defe naa ne position la boo xam ne nii xel nanguwu ko, waaye itam logique bu normal du ko nangu. Ñoo ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné, abonné gaaw, abonné. Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw tey like. Touba Xassida Touba Xassida Touba Xassida TV. Aboneel gaaw, aboneel gaaw, aboneel gaaw. Touba Xassida TV.